Kon foofu fi la ñuy duggee rek ci rôle bi nga xamante ni jigéen mësta dañ di ko joué ci biir diine islam, mësta dañ di ko joué fii ci xidma bii nga xamante ne mooy liggéeyal islam. Te soxna si nuy waajal bisam bii mu daan def naka jekk, kon di duggaale ci biir leeral googu ñuy leeral ci rôle bi nga xamante ne naka jekk jigéen mësu koo ñàkk, mësta dañ di ko def. Ma wax ni Yàlla bi mu diglee ni na ngeen jëkkante lu baax, fastabiqul xayraat yi, delluwaat na saabiqu ila maxfiratin min rabbikum, na ngeen jëkkante njëggalu seen borom, delluwaat na saari'u ila maxfiratin min rabbikum. Njëkkante kooku mu digal góor ak jigéen a ci yam, maanaam amul xejj, amul góor, waxul góor gi bàyyi jigéen ji, waxul jigéen ji bàyyi góor gi. Kon jëkkante ay ngëneel ci wàllu xam ak jëfe ak farlu ak def lu baax, loolu góor ak jigéen la ci suñu borom yemale. Moo tax mu ne wa man ya'mal mina saalihaati, képp ku jëf lu baax, min zakarin aw unsa, góor wala jigéen, fala wa huwa mu'minun, ànd ak pas-pas def lu baax, moo xam góor nga mbaa jigéen nga, ànd ak pas-pas, loolu nag ab sart la ci bu ci am solo, wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, mooy dinañ ko dundal dund gu tey, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Dund gu tey gi nag bu ñu ko waxee nit ñi mën nañu jàpp ni ay tabax yu rafet la, mbaa kër yu rafet la, mbaa ñu jàppee ko ay oto yu rafet, mbaa alal ju bari, waaye déedéet, dund gu tey dalu xel. Soxna sii ñuy waxtaane tey, foo ko mas a fekk, boo foo ko mas a gis bañ mu ngay jëkk gis, te mën naa am sax mu daan jànkoon nekk li ñëpp jànkoonteel, muy am lu mu bëgg te amu ko. Waaw, waaye dalu xel bi suñu borom wax ni falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, suñu borom feeñalal na ko ci ay melokaan. Delluwaat ne wa man ya'mal mina saalihaati, képp ku def lu baax, min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna naqiiran, ñooñu dinañ tàbbi aljanna te lu toll ni naqiir kenn du leen ko manqué lal ci seen jëf. Loolu tax kon bu ñu xoolee ci alxuraan, cër bu góor masa am ci lu baax, gis nañ ni jox Yàlla jox na ko jigéen ci biir alxuraan. Ndax sayyidatuna Maryam way juróom wu jigéen moom la suñu borom nett li ne is qaalat imraatu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Muy mel ni mbaaxu sayyidatuna Maryam ak feeñ gi sayyidatuna Isa feeñ ci moom, lépp mi ngi bàyyikoo ci ñaanu soxna soos yi nga xamante ni dafa wax ni sama biir bi kat li ma ci yor jébbal naa la ko yow Yàlla. Jébbale lu juddoogut nga jébbal ko Yàlla, loolu effort la boo xamante ni jigéen ko jëkk a def, loolu mat di bàyyi xel la. Naka noonu sayyidatuna Maryam moom yi nga xamante ne moom la yonente bi wax ni ku dul Maryam ak doomam Isa boo juddoo seytaan dana am ci yow yoon, dana am ci yow yoon. Dafa wax ni nit bu juddoo rek bu ne cëpp rek seytaan day ñëw cuq cuq googu moo war nit bu juddoo rek yooxu lay jëkk a def, ba mu des Mariam ak doomam Isa, ñooñu moom wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha jooje te suñu borom nangul ko ko, tax na ñoom seytaan mës a am ci ñoom aw yoon. Ma ni Mariama moom it ba tey Zakaria ab yonente la, moo ko yar, waaye nag teewul mu jëlee ci moom leçon. Jël gi leçon mooy Zakaria daan def saa bu ñëwee ci Sayyidatuna Mariam dafay fekk fruit boo xam ne fruit bi kenn waru ko gis ci at bi. Bu dee jamono noor mu fekk fruit boo xam ne nawet la war a am, jamono nawet mu fekk fruit boo xam ne ci noor la war a am. Mu ne ko waaw yaa Mariam anna laki haazaa, lii fan nga ko jëlee? Qaalat huwa min indillah. Mu ne ko lii di ci Yàlla bàyyi ko, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab. Bi mu doon ab yonent bi kii doon jigéen jëlee na ci moom leçon, daal ni hunaalika daa Zakaria rabbahu, daal ni foofu nag moo tax Zakaria daal di dem nag ñaani borom ni ko màggat naa, sama soxna màggat na, dawul am doom, waaye war ngaa mën a may doom ni nga mën a maye kii lii ci jamono bi. Ba ñaan googu kon ci la ko suñu borom wuyoo ba may ko Yaxya, nga xam ni kon moo ko yar, doonoon sëriñam, waaye en même temps jëlewaat na ci moom leçon ci delluwaat ci Yàlla bu wóor a wóor. Kon loolu lépp nii ci liggéeyu jigéen la bokk. Bu jàllee soxna Xadija mi nga xam ne moo nekk soxna si yonente bi si mu jëkk a yor, mu doon ku daan participer ci wàllu économie réew ma. Ab commerçante la woon boo xamante ni mbooleem xale yu góor yi ci dëkk bi dañ daan ñëw di jël si ci moom ay marchandise, dem di ñëwaat di indi. Kooku kon participation buñ soxla jigéen def ko ci wàllu économie rek, léegi indil soxna Xadija teg. Naka noonu participation buñ soxla jigéen participer ko ci xel mu rafet, jëlal soxna Xadija nga teg. Soxna Xadija xel mu rafetam ci la tànn yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga denc ma, yonente bi nangul ko ko. Jafe-jafe bu yonente bi masaam bu ñëwee dafay dalal xelam ba mu fàtte jafe-jafe boobu. Moo tax mas naa ñëw ne ko dama tiit ci sama bopp, mooy bi nu wax yu gi doog a génn, wax yu gi doog a feeñu, mu ñëw tiit di lox.
Ni ko damaa tiit ci sama bopp. Soxna Xadija ni ko déedéet, Yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna, ndax jikko yu rafet yi ma xam ci yow, da nga jokk ak bokk, di fekk ku néew doole nga di ko gàddu, di dimbale nit ñi ci lépp lu baax lu ñu la wax nga wëj, di berndeel gan yu baax yi mën tax na Yàlla du la gàcceel. Ni ko Yàlla du la gàcceel mukk. Loolu lépp ni day tekki ni jigéen taxawaay bi mu war a taxaw, bu ko taxawee day làng ak góor nii, fu góor taxaw taxaw. Waaw, booy fee référence yooyu nag di ko fàttaliku léeg-léeg da ciy baax. Soxna Xadija, soxna Aïcha radiyallahu anha, ci ak ngëm gu dëgg dong ak participer ci wàllu xam-xam, wàllu politique, ku ne xam na ni maanaam ab yemukaay la ci. Ummu Sulaym moo nekkoon wayjuru Anas ibn Malik mi daan tuddee xaadimu rasulillah. Ummu Sulaym moo nekkoon wayjuru Anas ibn Malik mi daan wooyee xaadimu rasulillah. Ummu Sulaym moom ku ñuy wax Abu Talha moo ko yoroon, waaye sababu jébbalu Abu Talha ci Ummu Sulaym moom la bàyyi ko. Ba tey kon jigéen effort bu ne def na ko ci diine, ndax fexe ba nit dugg ci diine te yonte bi noonu Yàlla gindi ci yow kenn képp moo gën ci yow way xonq jurikat yi. Waaw, léegi nag soxna soosu ginnaaw Yàlla moo gindi borom këram boobu ba mu dugg si, ndax borom kër bi daf ko bëgg, fekk ne dafa bàyyi ko woon ci ab sëy ba am ca Anas moomee. Ba mu ñëwee di ko bëgg si, mu ni ko waaw, yow xanaa xamoo ni lii ngay jaamu nii du ak garab la? Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaw, rusoo di jaamu garab ba léegi? Daal ni ko bëgg gi nga may bëgg daal lenn mooy sax can sama diggante yow, mooy jébbalu. Saa boo nangoo seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonentam la, mooy can gi, soxlaatuma ci yow dara. Léegi mu ne ko xaaral ma xool sama xel. Ba mu demee xool xelam dikk ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Soxna si ni Anas, demal nga fasal ko soxna, demal nga may ko, demal nga may ko soxna si bëgg. Am na soxna si wax Nasib bintu Kaab, ci ansaar yi la bokk, doon jàmbaar, fekke na xarib Uhud, fekke bay'atu Ridwan, fathu Makka, yawma Hunayn bi si fekke na ko, fekke bay'atul Aqaba. Musaylimatu Kasaab bi mu wootee ni ab yonente la, ndax dafa ñëw ci yonente bi jébbalu, bi mu jébbaloo dem daal ni lii yaakaar naa ay tricage la, daal di déclaré ni ma itam dañu maa boole yonente bi, maag Muhammad lañu boole nubuwa bi. Daal di bind lettre yonente bi ni ko min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah, amma ba'du fa inni ushriktu fil amri walakinna Qurayshan qawmun ya'tadun. Mu ne ko lii lettre mi bàyyi ko ci Muhammad, mi ngi bàyyi ko ci Musaylima mi yonente bi Yàlla bi, jëm ci Muhammad yonente bi Yàlla, di la xamal ni mbir mi maa yow lañ ko boole, waaye yéen waa Quraysh da ngeen bàyyi baaxoo di jalgati ay mbir. Yonente bind bismillahi rahmaani rahim min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatal kazzab. Yonente bataaxel mi bàyyi ko ci Muhammad mi yonente bi Yàlla jëm ci fenkat ni ko fa innal amra bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dhul fadlil aziim. Waaye nag ci biir loolu yonente bi dafa yebal benn xale bu rafetum xel ku ñuy wax Habib. Habib moom di doomi soxna si ma doon tudd léegi, muy Nasib bintu Kaab moom. Habib ibn Sayd moomu nag la yonente bi Yàlla ne ko demal nga gëstul ma ay mbiram nu demee, boo ko mënee delloosi ci dëgg nga delloosi ko. Xale bi doon ko ñeme, doon ko gëm. Bi ko Musaylima gisee la ni kii dama koy rey, daal ni ko laaj ko ni ko ndax gëm nga ni Muhammad ab yonente la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax gëm nga man mi ab yonente la? Mu tax tax lu wan ko ni ko li nga wax dégguma. Mu waxaat ko ni ko gëmoo ne gëm nga ni Muhammad ab yonente la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax gëmoo ni man mi ab yonente la? Mu tax tax lu waat wan ko ni ko li nga wax dégguma ko. Moom Musaylima jàpp jël jaasi def saa bu ko laajee mu gàntal, mu dagg benn cër ci cër yi ba xale bi noonu la faatoo. Waaye bi faatoo yaay ji dafa wax ni man laal ndox képp du ma ko defati te du dama fayu sama deret ji ñu rey. Li fekk rey Musaylima Kasaab léegi du ma sangu. Noonu bi xaswatu maarakatul Yamaama déclaré, xare bi Yamaama, léegi soxna si ànd ak doom bi ñuy wax Abdullah dem di xeex ba jam nañ ko 12 jam-jam, dagg ab cëram. Waaye ginnaaw bi bi ñu reyee Musaylima Kasaab mu ne li ma waatoon wàcc naa léegi, daal deltu ginnaaw, ngir wane rek ni domaine yëpp jigéen participé na ci, domaine yëpp jigéen participé na ci. Maam Jaara, soxna Jaaratullah mooy référence bi ñu gën a jege ci référence. Moo Maam Mor Anta Sali ca xare Maba bu mu woote woon ca booru Poroxaan, ca booru Ñooro, muy tolloog ay 1861 boobal demoon. Mu doon jëmm joo xam ni référence la ci xeeti jaamu Yàlla yëpp, waaye doon it royukaay ci jëflante bu rafet. Moom soxna Jaara doon royukaay ci nu mu ànde woon ak Maam Mor Anta Sali, royukaay ci lépp moom soxna si. Mën nañ ni Sëriñ Tuubaa amut moroom, mbirum suñu borom, waaye ñàkk moroom gi mattuk soxna Jaara ma nga ci biir. Ndax moo baaxoo woon di leen dajale, di leen waar ci diine, di leen nettali xikaayaatu saalihiina yi, ba la ci sëriñ bi masaan dégge booba donte duggagul ci daara ji sax tàmbali jàng xam-xam, da daan jël kàddu yooyee muy àgg jaar ci nopp bi di jàll ci xol bi, mu di ko jëfe ci ay cëram moom sëriñ bi. Kon mën naa ni ñàkk moroom ak Sëriñ Tuubaa Liggéeyu Yàlla, waaye matu Soxna Jaara ngi ci biir, liggéey la, liggéey mi ngi ci biir. Lépp nag daa mat di bàyyi xel bu baax. Loolu lépp lu mu tekki mooy jigéen participer na kon ci wàllu économie, participer na ci wàllu social, participer ci wàllu culture, participer ci wàllu politique, ba ci tasawuf. Tasawuf, sëriñ bi mi ngi ciy nettali seen soxna soo xam ne dafa jël doomam jox ko benn sëriñ bu ñu sëriñ tasawuf bu koy tàgg tarbiya. Xale bi dem ci géej gi lab. Ba mu labee ñu ne ah, soxna si ni mu bëgg doom ji, xamu nu ñu koy waxee loolu. Waaye sëriñ ba mu ànd ak mbooloo ñëw ci soxna si di ko defal, di ko wax ni ko daal léegi Yàlla moom lu mu joxe jël ko it, noonu la demee, da ngaa war a muñ na mun la mun lu mu doon. Mu ne ko sa doom dafa lab. Mu ne lab, loolu Yàlla du ko def. Mu ne ko da ngay muñ rek ndax Yàlla nangam nangam. Mu ne ko déet, Yàlla defut loolu. Lab, mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu Yàlla def loolu. Bañ waxee wax wax di ko defal, jàpp ne ko mënta dégg, mun leen Yàlla defut loolu. Bañ sonnee ba sonn, mun leen nañ dem ngeen wan ma fa mu labee. Ñu ne ko nañ dem. Bañ demee ba ni ko fii la labee, mu woo doom ji ca kaw, doom ji wuyu ko, daal di jóg ni ñoo koy mu jàpp ci loxo ñu dem. Sëriñ ba daal di gàgg, daal di ne imam Junayd, waaw lii lu mu doon? Junayd ni ko ma wax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lii may wax ni sëriñ bi ko nett ci majmuwa bi moo la ci naa daal di kamil ji. Junayd ni ko ma wax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla day def boo àndeek moom ni nga war a àndeek moom, du def dara ci sëñ bi te yëgalu la ko. Bi nga ko nee sa doom faatu na te yëgu ci dara, moo tax mu ne loolu mënta nekk, faatuwut, bu faatuwut dina ko yëg. Ma ni kon martaba yi gën a kawe ci lu nit di am diggante ak borom mooy ak nubuwa. Nubuwa, te nubuwa googu sax am na ci borom xam-xam ku mel ni Ibnu Hazm, koo xam dafa sukkandiku ci aaya yi Yàlla wax ci alquran ni yebal na Jibril ci Mariam, mu ni kon jigéen dana doon nabi. Fi mu toll nii am na ci borom xam-xam yoo xam day wax ne jigéen dana doon ab yonent, ndax fa arsalna ilayha ruuhana la muy tekki mooy Jibril lañ yebal ci moom. Jibril nag ci ab yonent lañ ko daan yebal. Kon léegi kon Muhammad, kon Sayyidatuna Mariam ab yonent la. Donte le ñëpp dëppoo wuñ ci it, waaye li nga xam ne moom dëppoo nañ ci martaba bi topp ci nubuwa muy as-siddiqiya, moom dafa sax ci alquran. Ulaa'ika an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina, nga xamante ne bu nubuwa jàllee siddiq moo ci topp. Yàlla saxal na ci alquran ni jigéen moom dana dem siddiqatu, ndax mal masiihu ibnu Maryama illa rasulun xad xalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqatu. Loolu dafa sax ci alquran ni kon bu fekkee nubuwa gee werante nañ ca ne jigéen du ko doon, siddiqa bi sës ci ak nubuwa rek sax na ne jigéen dana ko doon. Waaw, kon loolu sax na ci alxuraan. Kon nag loolu yi la ñuy sàkku ci jigéen ñi, ñu jël référence yooyu ba jamono bi ñu toll nii ci wàllu économie, wàllu politique, wàllu social, wàllu culture, wàllu tasawuf, wàllu ruux, jaamu Yàlla. Loolu lépp ni ñu ngi koy sàkku ci jigéen ñi ba léegi ñu bàyyi xel ni am nañ ci référence yu leer yoo xam ni ñi mas a taxawal àdduna daal jigéen ñi ña nga ci biir. Te bañ a jël ay royukaay ci ab tubaab bu xees, jàpp ne ab xeesal moo ko tax a jàll, dem di xeesal sa yaram, mbaa ngay fab kawar gudd di ko takk ci sa bopp ngir jàpp ne xaw kawar gudd ka tubaab bu la rawee ci àdduna yi réew la kawar gudd gudd réew la ab xeesaay. Référence yi tax nit rawee nit nag mi ngi fii ci suñu biir, suñu borom jox na ko. Mu mel ni sa soxna si nga xamante ne bis bi moo ko jagoo ba tax ñu bëgg a waxtaan ci xidma ba noppi nag di ci indi cërub jigéen ci xidma ak cëram ci diine, muy soxna Maymunatu bintu Cheikh Khadim, dafa participer ci xidma bii nga xamante ne mooy liggéeyal Serigne Touba, ni ci mbokkam yëpp participer, ni ci góor ñi participer, participation yu toll noonu soxna si def na ko ci. Ndax lañ daan def muy sanc ay dëkk, soxna sanc na ab dëkk. Bu fekkee ni léegi xëcc am ndox la pour mbooloo mën caa ñaan, soxna si bënn na ab forage, mbooloo mbooloo di ci jëriñ. Bu fekkee sancub dëkk la, fexe ba courant dafa am, soxna si fexe na ba courant am ci dëkk ba. Bu fekkee wàllu sanc ab dëkk la, fexe ba nit ñi di fajo seen wér-gu-yaram, soxna si indi na hôpital ci dëkk ba ñu ko fajo. Kon léegi lépp lu ñuy liggéey def daaree alxuraan ñuy jàngale, kon lépp loo xamante ne mas na ko liggéeyal diine, di ko liggéeyale Serigne Touba, soxna si loxo ma nga ci seen léegi ci biir loolee. Booleeg nag kon sanc na ab dëkk, jàngale daara nga fa ñu jàngale alxuraan, def na fa ab hôpital, godron na ko ba mu àgg fa, def na fa courant, def fa ndox. Kon participer na ci wàllu diine, participer ci wàllu société, participer ci wàllu économie. Te loolu mu def kenn du ko def ngir sa jëm bopp, ku ko def kon rek nit ñee tax kon ma nga ni léegi ca biir xidma boobu nga xamante ne moom la bàyyam Cheikhul Khadim woote woon radiyallahu anha. Boo léegi nag jëmm soxna si ci boppam doon roytee moom ci jëm boppam rek, Maanaam forme soxna si rek doy na royteef ci ku bëgg a roy. Aw melokaanam bu feeñee, bu waxee royteef la ci ay waxam, bu jëflante royteef la ci ay jëflanteem, radiyallahu anha. Soxna si doonoon ab yemukaay ci makaarimul axlaaq, muy jikko yu rafet. Mooy li ma waxoon ni jikko ju rafet joo xam ni jamono bu ne, loolu sëñ Bay Jaxate wax ne amaanaa nga gis gaa yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko, dañuy dox dina bokk na bii tawat, te koo gis ci ñoom as cagar doy na ko. Ku ne xam ne nit mënta judd ci àdduna ba génn àdduna nekk ci ay bànneex, te foo ko mas a gis gis bañam. Kon dund loolu la daan dund. La mu daan dund mooy jikko ju rafet joo xamante ni jamono bu ne nit ki jikko ju rafet lay gis ci moom ak lu ko mën a metti ci biir moom. Moom soxna si radiyallahu anha muy jokku bokk diggante moom doomi Sëriñ Tuubaa yëpp dafa rataxoon. Foo ko fekk da ngay jàpp ne kii la gën a xaritoo ci ñoom. Man xamoon naa ko, mu daal di ñëw kër Sëriñ bu mas na ma waa fekk am fa 3 fan. Boobu lu fa xewoon nii ci kër ga, te noonu yi mu jaxasoo na sëñ bi noonu la jaxasoo ñëpp. Loolu moo waral ñëpp warmaal ko. Ñu bokkal Sëriñ Tuubaa warmaal nañ ko, état bi warmaal na ko, tey bi war naa warmaal ko, ba cër bi nga xamante ni am na ko ci jamono bii ñu toll. Maanaam jigéen ju fi mas a jaar te représenté diine ci dara rek, soxna si sa taxawaay la taxaw. Radiyallahu anha. Ñu ñaan suñu borom njaboot bi mu fi bàyyi, Yàlla suñu borom sàmmal ko ko. Lépp lu mu ci yéene woon it, suñu borom defal ko njort. Mu doon loo xam ne nag jamono ba nañ koy bàyyee xel jigéen ñi. Soxna May mii fi jógee bëkk demoo Njaay, référence mel nii la ci côté yëpp. Léegi kon jigéen xam ne fu ne war na fa mën a àgg, te am na ci tegtal ci loolu, am na ci dalil ci doomu Sëriñ Tuubaa. Yàlla ñu Yàlla defal ak dégg ak topp ak jëriñ. Di leen sant yéen itam Sëriñ Fallu, di leen gërëm, ndax bari na xam-xam bu jàll te yéen a ko jàllale. Boo ngeen ko bàyyi woon day tàncu fam tàncu rek. Kon jàlle gi ngeen jàll xam-xam, te yonente bi waxoon ne balliixu anni walaw aaya, na ngeen rafet njortu ci ni kon yéen a ngi ci tabliix googee. Di ñaan suñu borom mu defal tawfiq, defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.